بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi ñuy déglu tey déglu ci waxtu wi rajo Walfadjri FM 99, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu see ak yéen ci xadiisu sabaax, muy waxtaanu suba wi rajo Walfadjri tàmma di ko def ak yéen, di leen ko nuyoo ci suba gu nekk. Xam ngeen ne ñun ñu ngi woon ca dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak i jaar-jaaram. Loola nag moo nu yóbbu woon ci ñu nettali fi mu gane àddina ak ni mu gane àddina, ñu nettali woon na fi mu nampee ku ko nampal, ñu nettali woon na nu mu fereek ku ko feral, ñu nettali woon na nu mu nekkee woon ak ndaw ci biir Makka ak nu mu ko nekkee woon, ñu nettali woon na na ko Yàlla yónnee, nu mu gisee ak Jibril, ñu nettali woon na tàmbali wàccu ko Alquran ci moom, ñu nettali woon na ba ko Yàlla joxe kaddu ne na ko jottali ñu ko gën a jege, ba mu leen ko jottalee la moo ca xewoon. Ñu nettali woon na ba ko Quraysh di fexel, ñu nettali woon ba mu demee Taïf la mu fa jële woon, ñu nettali woon itam bi nga xamee ne jóge na Taïf na ko Yàlla wooyee ci kaw asamaani juróom-ñaar. Ñu nettali woon na nu mu yéegee ba ca asamaan ya ak ka àndoon ak moom ak lim gis ci yoon week la fa ci nekk ci kawteef. Ñu nettali woon ba mu dellusee ca loola, waxtaan ba mu wax ak Quraysh ak nañ ko weddee, na mu leen mujjee ay. Ñu nettali woon itam gannaaw xew-xew boobu la ca xewoon, nga xam ne mu ngi dëgmal si gàddaay. Ñu nettali histoire gàddaay geeg nañ ko fexeleeg na ko Yàlla musaleeg ña mu tubal ci yoon weeg ña ko dabi woon fuñ mu jëg ak ba muy agsi Madina ak ba muy dugg Madina, na mu rëddee jàkki Quba ca kër Ghunm ibn Awf, ak ni mu jaaree masjidul jumaa, suratul jumaa wàcce mu julli jumaa, ak na mu duggee Madinal Munawwara bañ koy teeru, la gune góor ya doon wéy muy tala al badru alayna, ak ñu jigéen ñi nañ ko doon wéyal nahnu jiwaaru min bani Najaar. Ñu nettali ba mu agsee biir Madina nañu koy xëccoo, ku nekk ne këram lay dal, ñëpp a topp ko, ak lam waxoon waxam ju siw ja, bay leen gëlëm gi am na ku koy digal. Ba mu tëdd ñaari yoon, yoon wu mu jëwoon nag mu ne fii mooy wàccuwaay bi. Abu Ayyub al Ansari yi mi nga xam ne la jële woon bagage yonent bi ne pour mu dalal ko, ak na yonent bi tabaxee këram ga ak jàkkam ja, na mu jubalee diggante Aws ak Xasraj ci Lansaar, na mu bokkalee waa Muhaajiroona ak Lansaar, loolu yëpp jotoon nañ ko nettali ak yéen. Ñu nettali itam saraya yi nga xam ne jot na koo def, mu di ay njàngal yoo xam ne da ci yebaloon ay nit nga xam ne nekkoon na yu bari. Ñu nettali woon na saraya yooyu ak ñi mu ca daan yebal. Ñu waxoon ne bu njëkk ba mooy bi nga xamee ne bëggoon naa fay ci Quraysh te Yàlla dogalu ko, te mu doon tolloo woon ak 623, ak ba ca topp nga xam ne Bani Damrata la woon Ibnu Bakr, ak bi nga xam ne moo ci ñetteel te mu yebaloon ci bu njëkk ba yebaloon na ca Hamzata mu dem ca Sayful Baxri, bu ñetteel ba yebaloon na ca muy xasatu Buwaat, nga xam ne boobu Sayib ibnu Utmaan la bàyyee woon dëkk bi mu demal boppam. Bu ñeenteel ba ñu tuddee ko woon al Ushayra, juróomeel ba ñu tuddee woon ko Sariya boo xam ne Saad ibn Abi Waqaas moom la yónni woon. Juróom-benneel ba ñu ngi ko tuddee woon xasatu Safaan, ñu ne nañ mooy Badra bu njëkk.
Juróom-ñaareel ba mooy njàngal ba mu yebaloon Abdullah ibn Jahshin, te am ñum jàpp, am ñum rey, mu ñëw yonent bi meree ko ci ba Alquran a ko setal. Ñu waxoon ne ba topp ci juróom-ñaar ba nag mooy xare Badar bu mag ba. Ci foofu la ñu taxawoon. Kon ñu ngi woon ci xaswatu Badrinil Kubra. Mbokk yi ñuy déglu, balaa boobu ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen fu ngeen toll ngeen di ñu ñaanal jàmm. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne dañoo dawlu jëm barzaq, yal na Yàlla yërëm leen, xare leen aljan. Ñi demagul, yal na Yàlla wéral leen te yàggal leen fi ñoom. Di ñaan ñi xëy teel di kër kër yi, yal na bàyyi Yàlla barkeel seen yëngatu. Ñi am ab xëy, ñu ngi ñaan Yàlla barkeel seen ab liggéey. Ñi amagul, yal na Yàlla may leen am xëy. Ñi nga xam ne ñooy xëy di wuti wërsëg, yal na Yàlla jàppandal ko. Way tukki, yal na ñu àgg ci jàmm, te yal na Yàlla xaar leen, wuutu leen ci seen njaboot te ànd ak ñoom ca tukki ma. Ñu ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñooy bay ak ñooy gor ak ñooy napp ak ñooy sàmm ak ñooy kër kër ak ñooy tabax ak ñooy dawal oto yaak ñëpp, yal na Yàlla may leen jàmm te barkeel seen yëngu. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ngi ñëw ci xaswatu Badrinil Kubra ba ñu tàmbali woon. Jamono ji nga xam ne Quraysh indi woon na ay aay yu bari yoo xam ne yéen ngi ci suratul Nisa, yi ñu ngi ci suratul Baqara, yi nekk ci suratul Anfal. Nga xam ne ay yooyu la waykat bi wax naan: summa min baadu qad ata ayu dikrin li qitaalil kuffaari, ayu idnin li qitaalil kuffaari wal juhaal. Ay yi nga xam ne ñoo digal Yonent bi mu xeex ak yéefar yi, te jotoon nañ ko tudd, te ñoom ci njëkkoon a wax bi ko Yàlla di waxee ni: qaatilu fi sabilillah alladina yuqaatiluunakum wala taatadu, inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, waqtuluhum haysu saqiftumuhum wa axrijuhum min haysu axrajukum, wal fitnatu ashaddu min alqatl, ci suratul Baqara. Ak beneen aaya ci suratu Nisa fi Yàlla naan: wa ma lakum la tuqaatiluuna fi sabilillahi walmustadafina min rijali wannisa walwildan alladina yaquluuna rabbana axrijna min hadihi alqaryati alzalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira, suratu Nisa. Ak aaya bi nga xam ne moom it moo ci topp te ñu mujjoon ko liir. Kon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ay aaya yu bari yu dikk yoo xam ne digal na ko xeex, yenn ya danaa ko liir ca kanam. Ba loola xewee nag, ay waajtaay yu bari ci Quraysh. Quraysh ñu ngi waaj ngir dajeek Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wante waxoon naa ne Yonent bi demoon na, dog na njëggam nga xam ne mooy njëggam Abu Sufyaan muy Quraysh. Génn na ànd ak Abu Bakar pour dogale seen njëggama, ndaxte lee tey su nangoo njëggam ak dugub ja, Quraysh danañu lompoñ, danañu xiif, danañu sonn. Te loola ba mu ñëwee, benn dëkk bu ndaw la taxaw moog Babacar. Mu dégg jënn jigéen a ngi naan: kan moo may lebal bu ëllëgee njëggamu Quraysh buñ fi jaaree ma root ndox jaay ko fay leen. Yonent bi ne: Babacar, yaa ngi dégg? Mu ne: waaw, dégg naa. Mu ne: kon ëllëg la njëggam Quraysh di jaar fii, kon danañ leen dogale. Ñu dëgg jëm nañ Madina, waxuñu kenn. Ci ëllëg sa Abu Sufyaan ne dareet ca dëkk ba, dal di wàcc ca wàccuwaay ba, jëm ca teen ba, naanuwaay ba, pour bëgg a nandal gëlëm yi ak naan ak sangoog ñoom ñëpp. Abu Sufyaan ku ñëw la woon, mu ngi bokk ci Banu Umayyata. Abu Sufyaan dal di ne: waaw, ndax xar boo ko jur, xar bu Umayyata ko jur. Mu ne: ndax fii day jege na Yasriba, yéen waa dëkk bi la, ndax déggu leen yenn xibaar yaaju ci Muhammad ibn Abdallah, ndax moom kat mu ngi Yasriba ci temps yi te fii jege na ko. Jigéen ñu ne ko: ñun de dégguñ ci loolu dara, suñu yoon nekkut ci lool. Am benn jigéen bu sob bu ne: man de démb bi nuy root fii gis nañ fi ñaari gawar yoo xam ne yu mën nga war lañu. War nañu ay gëlëm, taxaw nañ fii ba yàgg, waxuñu ak kenn, nuyu ñu nit, fayuñ leen, laaju ñu nit, waxaluñ leen, ba yàgg rek ñu dem. Abu Sufyaan ne: ana fan lañ taxawoon? Ndaw sa wan leen ko, ñu ñëw.
Gis na am na gëlëm goo xam ne neefere na fa. Ñu jël neefere gëlëm nga xar ko, fekk ci tàndarma. Ci la Abu Sufyaan wax waxam ji siiw ji ne: "Hada alaifu ahli Yasriba", lii waa Madina ñoo koy yafalee seen gëlëm ndax dañoo bari tàndarma. Xelam dal di ko may ne kon yonent bi ñëw na fii wala ku bokk ci ñoom. Kon ñii yëg nañ ne ñoo fi war a jaar. Mu ne lii daal li ma ciy doy moo di ne fokk ma yebalee ca Makka. Abu Jahl dal di takk xare ñëw wallu si ma, ndax bu ñu yéexul a ñëw, bu ñu yéexee ñëw rek, danañu fekk Muhammad ibn Abdullah dogaale nañu, te kon dana nangu njëgg mi. Kon Quraysh danañu xiif bay lekk ay weteñ wala di lekk seen xaj. Dal di ne lii day ku mën a jotal wax laa ci bëgg, journaliste laa bëgg nag. Xam nga jottali wax ab journaliste moo ko fi dàq. Mu tey dañ koy njëkkante, ku nekk teel koo wax, ndax xibaar njëkk gee wax ci lay gën a cher ci buñ ko waxee nga di ko waxaat, day fekk mu soof. Suñu benn magu daara gàmmukat la woon, rahmatullahi alayhi, daana wax ni ay janax ji njëkk tëb rek moo tuddee janax. Mu ne jeneen bu ñëwee dañ naan jeneen a ngoog rek, jeneen a ngoog, waaye ji njëkk tëb daal moom rek mooy tudde janax. Loolu xam nga jeu la boo xam ne journaliste yi xam nañ ko. Xibaar ki ko njëkk a wax rek moo ko wax. Léegi ko wax it da nga naan rajo sangam wala journal sangam nee na, wax nañ ko ba pare. Tax na ba journaliste yi dañuy njëkkante ci ab xibaar bu bees teel koo wax. Teel koo wax googu nag mën naa indi ay jaye. Léeg-léeg nga njëkkante wax pour bëgg koo teel a wax, fekk laablu woo ko ba mu wér, boo ëllëgee ñu weddi la, loolu itam baaxut. Loolu nag ku mel noonu nag la tey Abu Sufyaan bëgg, journaliste bu mën a jottali xibaar, mën koo garaawal. Xam nga xibaar dana garaaw ca borom ni mu ko jottalee, waaye dana woyofit ci borom ni mu ko jottalee. Te xibaar bi bëgg naa ki koy jottali mu nekk journaliste bu mën a titré waxam boo xam ne dina mën a garaawal ba mbir mi garaaw. Abu Damdam Amirul Xifaari ni kooku man maa ko jagoo, maa ko man. Mu ne bismillah, demal Makka nga wax loolu Abu Jahl. Waaja daal di dawal, di dawal, di dawal, di dawal ba jublu dëkk bi, daal di wàcc, summeeku, ut ay yar, caw boppam ba yaram wi dagg, mu njoof ñaari noppam. Xam nga léegi bu ñëwee bu yuuxoo yaram wi nacc rek, danañ xam ne kii ci danger la nekk. Ko defee ñëpp ne wuu, lu garaaw la. Abu Damdamul Xifaari yi noonu la def. Ba mu ñëwee ba agsi Makka rek, njoof ñaari noppam, caw boppam ay yar ba yaram wi dagg. Mu ne waa sabaaxa Makka, cuuyu naa leen suba teel, suba teel. Ñëpp ne kër kër ni këpp ne lan la, lii day garaaw na. Mu ne garaaw na lool, ndax Abu Sufyaan mi nga xam ne mooy vice président bi, moo topp ci Abu Jahl, moo jiite woon njëgg mi, économique yi Makka yëpp moo ko yore woon. Ba ñuy deñ, ku nekk li nga économisé woon wala nga dencoon ko ci alal joxoon nga ko ko pour mu jëndee ko dugub, bu ñëwee mu nekk ci benn coopérative, ku soxla di ci jënd. Buñ dee jëlee capital bi delloo ko seeni borom, bénéfice bi dëkk bi bokk ko. Ah, Abu Sufyaan moomu kat ma nga ca danger. Xool leen ni ñu daggee samay nopp, xool leen sama yaram bi ni mu daggee, xam nga ne ma ngi ci danger, te bu ngeen yéexee Muhammad dana ko rey, rey ñi mu àndal, nangu njëgg mi, ndax man mi dama rëcc. Ah, ñu ne loolu day kon garaaw na. Ñu tàmbali nag ñoom Quraysh di waaj nag, di waaj xare ba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom it dogu woon na pour ñëw dal ci njëgg mi, waaye waxambaane yi Lansaar yi woon ko ne ko ñun daal takk xare dem ci njëgg daal, ñun loolu safut ñu daal. Ñun daal la, waaye ku dee ci àll na la gaynde rey, ku nar a jihaad nar a xeex, waaye xeexal ak borom yi ngànnaay, waaye xeex ak am njëgg, ñun daal waxambaane Lansaar ni ñoo bañ. Ñoom daal ndog mi nga xam ne ñoo yore dég ya ak ngànnaay la, ci la ñuy dal. Loolu moo tax Yonent bi ñëwut ca njëgg ma, mu dal di jóg rek takk ànd ak gaaya, ñu ngi jëm nag Badr pour daje jaa Quraysh ñi nga xam ne ñooy wallu si Abu Sufyaan. Abu Sufyaan, comme Yonent bi ñëwatul, moom jaar na ci tefesu mer Rouge, mooy Bahrul Ahmar rek, daw na, raw na, ñibbi na Makka. Kon mbokk yi ñuy déglu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Ay giir yu bari ci arab jote nañu ak moom, waaye Quraysh jote nañu ak moom, ndax waa Makka nekkoon nañ ñoo xam ne ñu fanatique leen ci seen diini xërëm joojale, waaye jullit ñi ñoom itam ñu gëmoon seen diini ji jub ji di lislaam la, te it waajal nañ pour dee ngir moom. Te gis nañ ne yéefar yi tooñ nañ jullit ñi lu bari, jël nañ seeni alal, dàq leen ci seeni kër ak seen réew, defuñ benn bakkaar lu mooy xanaa li ñu fas ci Yàlla ne mooy Yàlla, yonent bi Yàlla moo ko yónni. Diini jooju day moo tax ñu bañ leen. Loolu moo tax nag Alquran dal di wàcce nag ne joxe naa ndigal ci jullit ñi xeex, man Yàlla maa wax ne ñoom lañ tooñ, te man Yàlla ku leen mën a dimbale laa, danaa leen dimbale, ndax ñoom dañ leen a génne seen kër ci lu dul dëgg te waxuñ lu mooy Yàlla suñu borom. Alquran Yàlla ne udina lilladina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa anna Allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaq illa an yaqulu rabbuna Allah. Mu nekk ci suratu Xaj. Mbokk yi, gannaaw ay yi ma liir fii ak yi ma liir ci gannaaw, yi nekk ci Xaj yi, yi nekk ci Nisa, yi nekk ci Baqara, yi nekk ci Ali Imran, yi nekk ci Anfal, gannaaw saar yi nag ak ay yi ci la ndigal ñëw pour yonent bi xare ak ñi nga xam ne ñooy mushrikuuna yi. Loolu nag moo tax xare Badar loolu ko indi, te kon ma nga amoon ca atam ñaareel ma ca gàddaay ga. Loola mu ngi tolloo nag 624 ci juddu Isa. Loola ma nga dëppoo 13 mars ci weeri jant bi. Bu fekkee ci weeri xamariya la, 17 la woon ci Ramadan, 17 ci weeru koor. Wante ci weeru jant bi daal, yonent baa ngi génn 9 mars 624. Lii mooy xare Badar. Kon nag mu ngi mel ni dégagé naa grande ligne yi nga xam ne moo indi xare Badar. Waaye léegi nag sabab bi, cause bi, daanaka xaw naa ko laal. Moo di Quraysh, wax naa ne dañu amoon benn xaafila mu di mel ne njëg mu demoon Sham, yóbbuwaale alal yu bari. Abu Sufyaan moo leen jiite. Ba yonent bi déggee loola, mu bëgg leen a dogale, mu génn nag Madina ci weeru koor, waaye yonent baa ngi ànd ak 313. Ñu ne loolu mooy adadu ahlu Badr, 313. Am na ñu wax ne déedéet, 314. Ulama yi ne ñaar yëpp wax nañ dëgg. Ñii ne adadu ahlu Badr 313, ñooña dañoo lim xare ba, limaale wuñ ci yonent bi. Waaye ñu ne 314, ñoom dañoo limaale, ñoom dañ cee boole yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo tax ñu mat 14. Kon nag yéen ñi werante ci dat yi, loolu rek ko waral. 313 la, 314 la, 313 ak prophète Muhammad muy 314. Kon loolu mooy adadu xuzaatu ahlu Badr. Waaye composition armée ba nag ak xare ba nii la: 69 ñu ngi bokk ci Banu Aws ci Lansaar, 69, ñu 70 yi manqué benn, ñooñu ci giir Aws lañ bokk. 83 ma ngi bokk ci Muhaajiruun. Kon Muhaajiruun yi ñoo ëpp Aws, wante ñoom it Xasraj moo leen ëpp, ndax Xasraj moom 161 la. Soo boolee 161, nga boole ko 83, nga boole ko ak 69, kooku 313 la lay jox. Kon ma waxaat la ko: 69 ci Aws, 83 ci Muhajirun, 161 ci Banu Xasraj. Waaye xare bi li muy rëy rëy, 300 yooyu yëpp ñaara ci war fas kat, 70 ñoo ci war ci gëlëm. Kon nag boo dindee 70 yi ak ñaar, 70 yi ci gëlëm ak ñaar yi ci fas wi, kon mu ngi mel ni genn wàll xare bi sax amuñu lu ñu war, Ñu ci gën a bari kon dañuy dox. Ñooy dox nag, ay jaasi lañ yore ci guntu, maanaam ay épée lañ yore, ay flèche ak ay jaasi. Abu Sufyaan bu mu yëgee ne yonent bi génn na, mu daal di yónnee ci Quraysh di leen yëgal nag ne danger nag am na, ndax yonent bi génn na ci xare. Quraysh nag génn na ñoom it, waaye googu yoon junney muqaatil la Quraysh àndal. Mbokk yi ñuy déglu, su ngeen bëggee xam leewaatoo diggante yonent bi ñi mu àndal ak Abu Jahl ak ñi mu àndal ci xare Badar, bu leen quitté, neggandiku leen tuuti, ñu dellu si ci loolu. Jërëjëf Oustaz Assane Diouf, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu. Ñu ngi dellu si ak yéen ci waxtaan wu tàmbali woon nañ ko, muy xaswatu Badrinil Kubra. Al Oustaz Hassan, wax nga dëgg, ñaari force yooyu gam-gamle kenn du leen gam-gamle. Alquwaat la xeyra mutakaafi comme ni nga ko waxee, ndax 313 ak 1000, wax dëgg ba 300 ci 1000, ñetti lem na ko ñetti yoon. Kon yéefar yi 1000 lañu, waa jullit ñi nekk 313. Ñooñu ñoo dajee ci xare Badar. Waaye Yàlla dogal na ñeme ñente nañu. Alquran dafa wax ni Yàllaa ngi woon jullit ñi ñuy xool yéefar yi mu mel ni ñu tuuti lañ, wante yéefar yi ñu ngi xool jullit ñi mu mel ni lim bu tuuti la. Mu mel ni ñu tuuti lañ, wante yéefar yi ñu ngi xool jullit ñi mu mel ni lim bu tuuti la. Kon ñemeñente xoromante dana am, kon fokk danañu daje. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa leen ne Abu Sufyaan daw na, daw na. Yonent bi ñëw ci Badr. Ba mu ñëwee ci Badr, ab dëkk la, mu ngi diggante Makka ak Madina. Badar ab dëkk la léegi bu rëy, mu ngi diggante Makka ak Madina ak yéen bu waa, mu ngi mel ni Carrefour la, muftaraqu turuq la. Cël wa jëm yéen bu waa ak weneen cëlu yoon wa jëm Madinal Munawwara ak weneen cël wa jëm Rabix jëm Jidda jëmale Makka. Turuq yooyu foofu la ñuy dajee, kon muftaraqu turuq la moom Badar. Foofu loolu moo di dëkku Badar. Fokk xare dana am diggante yonent bi ak Quraysh, te fokk ci kàttanu Yàlla Quraysh dana gañee, yonent bi dana gañee Quraysh. Ba ñu dajee daal, li nga xam ne moo fa jot a am moo di ne tampaloo nañ bu métti métti. Xam nga Bilal ibnu Rabah dafa gàddu xëyjam rek ba yàgg mu seen Umayya ma ko moomoon, ma waxoon moo ko yële di ko mbugal, mu dal ne ko Umayya, mu walbati ko xool ko ne kii du Bilal, mu ne ko tey ma def la lu bon. Ñu leewaatoo, Bilal dal di rey Umayya ibnu Xalaf ma nga xam ne tey moo doon kilifaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñuy waaje sampale xare bi dafa yëkkati ay yoxoom, yëkkati woon naa yoxoom di ñaan nag, naan yow sama borom, bu fekkee ni alag nañ mbooloo su tuuti sii, deesut la jaamoote ci kaw suuf. Di ñaan, di ñaan, di ñaan, te loolu dinaa la ko indil ca kanam su may indee ay yi wàcc ci xare Badar, naa la indil wax yonent boobu mu doon wax loolu. Wante wa ala kulli xaal, xare ba na mu jeexee, na mu déralee, métti na tépp tépp ja, waaye dañu njëkk léewaatoo def ñett ak ñett, muy Ubaydatu ibnu al-Xaaris ibnu Abdul Muttalib, Ali ibnu Abi Talib ibnu Abdul Muttalib, Hamzatu ibnu Abdul Muttalib.
Ñii ñoo leewaatoo ak Utbata Ibnu Rabiata ak Walid Ibnu Utbata ak Hisham Ibnu Rabiata. Ba ñu njëkkee leewaatoo, Ali rey na waayam ja, Hamzatu rey na waayam ja, Alxaaris moom waayam ja moo ko shahid loo. Ba loola xewee, Ali ak Hamzatu walbati ko ci waa ji jekkali ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog dafa yëkkati ay loxoom di ñaan rek, naan: "Yàlla jox ma li ma deeloon, Yàlla jox ma li ma deeloon ci ndimbal." Di ñaan, di ñaan, di ñaan ba kaala gi wadd daanu ci gannaaw. Babacar jël ko delloo si ko ci loosam ne: "Xasbuka al aana ya rasulallah, doy na, doy na, doy na, gañe nga, gañe nga, Yàlla na la jox ndam." Mu ne: "Babacar, wax nga dëgg, ndax Jibril nga ne lee di ñëw, mu ngi ànd ak junney malaaka. Asrafil ma ngi ñëw ànd nag junney malaaka. Azrail ma ngi ñëw ànd nag junney malaaka, muy 3000 malaaka." Beneen riwaaya ba ne 5000 malaaka. Loolu yëpp ñëw na ci Alquran, amaan na ma liiral la ko ca kanam. Keroog Jibril mu ngi war fas wuñ naan Xayzuum. Loolu moo tax woykat bi naan: "Qaala Xayzuumu faqdumi lil qitaal." Ñoom gisuñ Jibril, gisuñ malaaka yi, waaye dégg nañ kaddu gi. Léeg-léeg am ku ne cëpp dal di ne: "Uqdumi ya Xayzuum." Ndeke boobu Jibril moo war fas wu tudd Xayzuum, naan ko: "Xayzuum, ca kanam, ca kanam." Gaay mu ne da ngay leewaatoog benn noon ba yàgg rek nga gis mu daanu, doo gis ku ko rey kan la, rek nga gis ko mu daanu rek di wequ rek ba sedd. Ndeke boobu malaaka yi dañ cee bokk. Kon xare Badar, malaaka yi bokk nañu, te loolu Alquran moo ñu ko indil. Bokk na ci li leen dimbale ba tey gannaaw malaaka yi, mooy Yàlla moo wàccee ci ñoom ak dal aku njàmbaar aku fit ba ñu ñeme. Am na ci kenn ci ñoom ku ne: "Maa ngi war ci fas yi, waaye maa ngi gëmmantu," ndax kuy gëmmantu moom ragalatul. Yàlla wàccee na booba ab taw la, booba ab taw la woon, fekk na naaj waa ngi tàng, 17 fan ci weeru koor. Am na sax ci saaba yi ñu woor ci xare Badar. Yàlla wàccee taw bu bari, ndox mu bari, taw na ba tooy ba taa, yaram yi dal di sedd. Ndax jullit yi booba ñu nga ca udwatul quswa, ñoom ñu nga ca udwatul dunya. Waaw, kon booba yéefar yaa ngi ca Kuus ak tund wu jege wu sori Makka. Jullit ñi ñu ngi ci yeneen kuus bi nga xam ne dafa jege Madina, te jullit ñaa ngi ci beeñ ba. Beeñ bu tawut du neex a daw ak waaye bu tawee ba tooy danga ciy dawee na la neex, di àkkee na la neex. Yéefar yi ñu ngi ca kekk ba, su tawuloon dana neex a dawal fas ak àkkal, waaye bu tawee te Arabie Saoudite suuf si ban la, kon la muy nekk mooy béréb bu tarxisukaay. Moo tax it dañuy toog ba seen benn yéefar rek mu ne tareet ne bépp rek, ab jullit fekk ko fa dal di ko mottali. Kon xare Badar loolu bokk na ci li mu ni mu déroulé. Wante ala kulli xaal, jullit ña rey nañ ci yéefar ya 70 kàngam, jàpp nañ ci ñoom 70. Xanaa kon 140 ngoog yoo xam ne ñii rey nañ leen, ñi ñu jàpp leen. Te loolu nag du lim boo xam ne bu tuuti la. Ñu ca des dal di daw. Ñu rey ca xare boobu mooy kàngam yi gënoon a rëy te dëgëroon ne ñoom duñu daw mukk, ñoom la ñu rey. Utbata Ibnu Rabiata fa la des. Maa ngi lay limal yéefar ya fa des: Utbata Ibnu Rabiatu, Walid Ibnu Mughirat, Umayata Ibnu Xalaf, Abu Jahl Ibnu Hisham, Utbata Ibnu Rabia, Walid Ibnu Utbata, Abul Buxtari Ibnu Hisham, Hakim Ibnu Hizam, Nawfal Ibnu Xuwaylid, Xaaris Ibnu Amir, Nadr Ibnu Alxaaris. Ñi yëpp foofa la ñu des. Ñu jàpp ci ñoom ñu bari la, waaye bokk na ca Abbas Ibnu Abdul Muttalib, bàyyi tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ama jullit ñi nag 14 lañ ci shahid loo. Juróom-ñaar yi Yàlla mën a natt ci ansaar la, juróom-ñaar yi ci muhaajiruun la. Bu la neexee ma waxal la turi jullit ya shahid ca xare Badar. Juróom-ñaari muhaajiruun yi mooy Aqil Ibnu Bukayr, Rafia Ibnu al-Mualla, Umayru Ibnu al-Hammam, Barid Ibnu al-Xaaris, Awf ibnu Afra ak Muawiz ibnu Afra ak Ubaydatu ibnu Alxaaris ibnu Abdul Muttalib. Ñii ñooy juróom-ñaari muhaajiroon yi nga xam ne xare Badar la ñu des. Juróom-ñaar yi nga xam ne ci leen saar la te ñu des ci xare Badar mooy Umayru ibnu Abi Waqaas, Saadu ibnu Xuzaymata, Safwaan ibnu Wahab, Xaarisata ibnu Suraqata, Mubashir ibnu Abdul Mundir ak Du Shimalayni ibnu Abdu Omar ak Mahja ibnu Salah. Kon juróom-ñaar yi ci ansaar ci xare ba lañ des, soo ko boolee muy 14 ci jullit ñi ñoo fa des. Mbokk yi ñuy déglu, ba ñu jàppee ñi ñu jàpp ak njaam ci Quraysh, andi leen Medina, yeew leen, joñ leen nag. Ñu ne ñi daal mën a guñ cee wax, nañ leen joñ fii, yeew leen, yow tànk yi, yow loxo yi rek ba ëllëg. Ba ñu yeewee, yonent bi ne kaay leen ngeen seet ci seen jër-jër yi nu ngeen leen def. Wallaay man de sonn na bi lool bi. Fekk ñoom dañu bëggoon boo seetee daal képp koo xam ne jot nga sa bopp ci alal, jullit ñi jël ko def ko ci armée bi, yow nga dem. Ku ñàkk nag ba amoo dara te mën ngaa jàng, da nga jàngal 10 gune ci Quraysh, ci Ansaar ak Muhajirun ba ñu feri ijj, mu nekk sa ngore. Xam nga alphabétisation ñi koy jàngale di ci coow dañoo tardé. Xoolal yonent bi ba muy wootee jëm ci alphabétisation, yemale koog bakkanam nit. Ku jàngal nit ba mën a bind mel na liir, mu nekk sa njot. Kon alphabétisation ñi koy wootee dañoo tardé. Islam waxoon na ko bu yàgg, xanaa nit koy moo sàggan rek. Kon noonu la ñu tëralee mbir ma. Ñu xam nag ne kon l'islam dafa ñëw pour xeex ak xiram ak kéefër ak bew ak réer ak illettré, muy ñàkk mën a bind. Mbokk yi, lii moo di xare Badar, lii mooy sabab bi. Xare Badar bi mu jeexee, lislaam am na ci teraanga, am na ci ba tey yëkkatiku ci kaw réewu arab yépp nag. Arab ya tàmbali nag di yéem nag njàmbaarub yonent bi ak seen ak dëgër ak seen kattan. Ñu ne kenn mësul yaakaar ne jullit ñi am nañ kattan lu toll ni mën a dékku Quraysh, waxuma la di ko dàq nag. Léegi tàmbali nañ di xool islam nag bëtu warmal ko ak bëtu màggal ko. Wax naa ñu ñu jàppoon ak njaam, ñu ngi leen tënk, yeew leen ci ay buum. Abbas bàyyi yonent bi, ñu ngi koy yeew nag ci wetu néeg yonent bi, mu fanaan a jooy, fanaan a jooy, di xas yonent bi, di ko joxar bi nan ko ku gàccaayu nga, ku bon nga, ku ñàkk jom nga, sa baay bokk ak sa baay ndey ak baay, ñu jàpp ko, yeew ko, def ko jaam, te ñu ne yaa jiite mbir mi de. Man de xaw ma yow, xaw ma ana sa ngor, xaw ma ana sa deret, sa baay de la ñu yeew. Lu nekk mu wax ko ci guddi gi. Ba ñu yeewoo, yonent bi ne li yunaadi munaadin ayyuha almuhajirun wal ansaar ayyuha almuminuuna ijtamiu ila rasulillah. Ee yéen muhajirun la ak lansaar, ee yéen jullit ñi, ñëw leen daje ci kanam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ne kër kër ne këpp ne ko lu xew? Yonent bi ne yéen jullit ñi, dama bëgg ngeen xool ci seen jar-jar yu bon yi. Jar-jar mooy ku ñu jàpp njaam. Mu ne man biig fanaan naa guddi gu gudd lool ndax nelawuma. Sama baay tax mu ngi jooy ci sama gannaaw néeg guddi gi yépp nag. Waa lu nekk wax na ma ko. Léegi see leen ni ñu leen di def daal mu jeex. Abubakar Sadiq ne man dey gis naa ne dañ leen di baal ñu dem rek. Aliyun dal di wax lu mel noonu. Ali ne man de dama gisoon ne dañuy rey ñëpp rek. Omar ibn al-Khattab ne rey rek laa ci xam. Usmaan ibn Affan ne nañ leen laaj njot ñu jotu te dem. Ba imaamu Ali ne danga may jox Aqil ma rey ko, ibn Abu Talib. Boo sottalee nga jox Abbas, mu Abbas itam yépp nga jox ma daal. Ku bokk ci Bani Hashim ma rey ko, ku bokk ci Bani Adiyin joxal Omar mu rey ko, Ku bokk ci Banu Tamim, joxal Babacar mu rey leen, waaye ku bokk ci Banu Umayata, joxal Ousmane mu rey leen. Lii la Aliyun wax. Yonent bi ne ko: marhaban, yow day xam naa wali wu nekk am na yonent bu mu niru. Yow xam naa ne yaa ngi niroog yonent Yàlla Noox mi waxoon: rabbi laa tadar ala al ardi min alkafirina diyaara innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Noox mi ne woon Yàlla alagal yéefar yi, rey leen, bu ci ba kenn, na ñëpp a dee. Kooku nga niroog, ndax wali wu ne am na yonent bu mu niru. Omar ibn al-Khattab ne: man daal damaa gis ñu rey ñëpp, ñëpp rek, ñu rey ñëpp rek, jóor leen ci kàmb gële. Daal dina yonent bi: gis nga ñii ñooy ay imatul kufri, ñii daal ku leen xas rey def nga dara, waaye ku leen ba defuloo dara. Mu ne ko: marhaban, xam naa yiw itam wali nga wuy niroog yonent Yàlla Moussa. Moussa moo ne woon Yàlla: atmis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim fala yuminu xatta yaraw al adab al alim. Yàlla, yal na nga marmaral seen alal ya, yal na nga fatt seen xol yi, liñ ma def ci lu bon, buñ gëmati Yàlla mukk di ma fekki aljanna. Ñu ne ak kan? Babacar ne: man de damaa gis ñu baal leen rek, ndax suñuy bokk rek lañ. Mu ne ko: marhaban, yow yaa ngi niru ak yonent Yàlla Yusuf ba nga xam ne ba ko mbokk yi jàppee, dóor ko, jaay ko, sànni ko ca àll ba, ëllëg mu nekk buur, ñu fekk si ko ne nag ñu baal suñuy bakkaar. Mu ne leen: laa tasriba aleykum al yawm, yaxfirullahu lakum. Yé baal naa leen te yedduma leen, Yàlla baal na leen. Yow de kooku ngay niru. Ousmane, yow nag? Ousmane ne: man de soriwuma ak Babacar, ndax ñii suñuy bokk Quraysh lañ. Xanaa kay dañ leen di laaj njot, ñi am alal ñu jotu te dem rek, waaye jarul ñu leen di rey. Mu ne ko: marhaban, yow it yaa ngi niroog yonent Yàlla Isa. Jésus dafa waxoon ne Yàlla gaañaangoog. Ñu ne ko: ah, Jésus ba mu fi jógee day ñoom dañ la doon jaamu, def la Yàlla yaag sa yaay. Mu ne Yàlla gaañaangoog daal, soo leen bugalee say jaam rek nga bugal, boo leen baalee xam naa ne yaa yelloo jéggale. Yow kooku nga niru. In tuadibhum fa innahum ibaduk wa in taxfir lahum fa innaka anta al azizul karim, azizul hakim, aw kama qaal tabaraka wa taala fi kitaabil aziz. Lii buñ ko waxee, keneen wax, keneen wax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mosuñ ko gaaral mbir lu mooy ne fekk tànn na la ca gën a yomb. Mu daal di dogu nag ne kon ku am alal na jotu, ku amul alal na jàngal genn gone gu dëkk Lansaar bu fere yi jë mu nekk njotam, ku am nag alal na jotu. Loolu moo di ak njotam. Nit ñi nag di seet lu ñuy jotoo. Yonent bi ne xanaa 4000 dërëm rek wala 1000 dërëm. Ñu néew doole ñi ak ñu ñàkk ñi 1000, ñu oomal ñi 4000, ku ci mel ni Abbas ak ñu demee ni ci noonu. Foofu nag dina ay mbir yoo xam ne yu bari la. Xare Badar bi ay aaya quraaniya yu bari wàcce na ci. Danaa ca tudd ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla doyalee kenn ci ñaari kuréel muy njëgg meeg ndog ma, lenn ci saaba yi booba doon nañu jëng, bëggoon na ñu bàyyi leen ak xaafila bi muy njëgg mi, ndaxte lee tey xeex bañ ci am. Loolu la Alquran di wax naan: waaw, wa id ya'idukum Allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra daati shawkati takunu lakum. Ñi aaya 7 ci suratul Anfal. Bokk na ci aaya yi fi wàcc ba tey ci xare Badar, moo di ne comme jullit ñi ñu ngi nekkoon ci xuru Badar, ci wàll gi nga xam ne moo jege waaye mu sori ndox ma, Yàlla terewut jox na leen ay ñeme ba ñoom ñëpp ñuy gëmmentoo ko nelaw. Mu indi na asamaan mu tawal leen ñu naan ca, sangu ca. Loolu la Alquran di wax naan: id yughashshikum nu'aasa amanatan minhu, id yughashshikum nu'aasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaytaan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdaam. Muy aaya 11 suratu al-Anfaal. Ulama tafsir dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ba mu xoolee saaba yi ñi ànd ak moom ñu tuuti lool, mu geesu xool yéefar yi ñu bari lool. Ci booba la jublu woon penku di ñaan naan: "Allahumma anjiz ma waadtani, allahumma in tulik hadihi al isaaba min ahli islam fala tu'badu fi l ardi abadan." Mu xool Quraysh ñuy junne, mu xool ñi mu àndal saaba yi di 300, mu yëkkati ay yoxoom ne: "Yàlla, mbooloo su tuuti sii daal, boo fexe boo sàgganee ba ñu rey leen, li wóor mooy kenn du la jaamooti ci suuf, ndax ñi rekk la am te kon dañuy jeex." Muy ñaan bekkaala gi wadd, Babacar jël ko delloo ko ko ne ko: "Xasbukal aan." Alquran dal di wàcc, dal di indi am ndox, malaaka yi dal di ñëw. Yonent bi ne dëgg la, Jibril la ngay ñëw, Mikaayil, Asrafil, wala alquran di wax: "Istastaxisuuna rabbakum fastajaba lakum anni inni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdafin", ci suratul Anfal. Mbokk yi ñuy déglu, su ngeen xam bëggee xam xare Badar nu mu jeexee ak la ci topp, ñu ngeen ñuy déglu ëllëg ci waxtu wi, incha Allah. Ñu ngi gërëm Assane Diouf, di gërëm ñi ñuy déglu. Yal na Yàlla def ci man dégg ak topp, def ko ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.